Nga ñu bari ñun jàpp ñi ngeen di gis ñu bari, defe naa ne su ma juumul, Zal Mbaye xaw ma la tudd, moom dong lañ ci gis koo xam ne nii ku efféminé wu. Mooy booy wax man sax démb laay doo ko seetaan ay vidéo, xaw ma bëkki démb, non démb laay doo ko seetaan benn vidéo. Daaw naa ko xool romb ko muy dem, mais démb laa doo ko dugg ci compte am xool. Nga gis ñu bari ñi ngeen di gis nii, ñu bari ñi jàpp, kenn yaakaarul woon ne ñoom ay góor jigéen lañ. Xam ngeen lu tax? Dañoo am jabar, dañoo am doom, dañuy nekk ak ay góor di def yëfu góor. Fekk ne waxuma ne dañoo am sida bi rek, ngeen baal ma, dañoo am feebar bi, mais dañoo góor jigéen, góor jigéen lañ, mais teg ci ñu am feebar ba pare nekk ci biir nit ñi. Dafa mel ni tey man Mouhamed, nit ñi gis Mouhamed mu set wicc, yor otoom rafet, mais mi Mouhamed dafa feebar ba pare teg ci yor njàng, dafa feebar ba pare teg góor jigéen la. Kan moo koy xam? C'est-à-dire loolu moo grave nax, c'est-à-dire di nax doomu aadama yi. C'est-à-dire man ma am feebar, ma xam ko, ma ne ah, comme xam naa ko te nit ñi xam nañ ma, jarul ma koy waxee. Dafa grave, duma ko waxee, mais damay topp léegi doomu aadama yi ànd ak ñoom ci loolu. Suñu waxee may reetaan di kaf, waaye bu ma wéetoo man dong xam naa ne man wéruma, man ab kees laa rek ñi meublé ma, waaye meublé biñ ma meublé lépp, boo ma gisee wax dëgg Yàlla, ci biir la fa nekk lépp dafa nëb, dara baaxu ci. Ñu xam ko ci ñoom, bàyyi ko di jëflante ak nit ñi, di am jabar, di wàll jabar ñi fase, keneen takk mu am keneen ki am ñu jëm kan. Ñii luñ leen def, luñ, c'est-à-dire ñii luñ leen defut daganu. Barki sëñ Babacar Sy, luñ leen mën a def, wallahi azim dagan na. Luñ leen mën a def ci kaw àdduna, man jàpp naa ne dagan na, ngeen jégal ma ko. Parce que nit ku bon ak xaj dëgg mooy gis loo xam ne nii xam na ni lii day reye, lii poison la, xaaral ma jox la ko, man naan naa ci de, damay waaj a dee, waaye itam yow tamit di nga ci naan, waaye itam dangay waaj a dee. Nañ waxante dëgg. Man dama ne lii ma yor nii, bañ ma ko tegalee dama koo naan. Bi ma ko naanee ba mu jàll, man xam naa ne lii poison la. Ba ma bañ wax ma ne ma yow am nga poison, ma ne waaw, ma ne déet, butéel bi de du ma ko sànni, du ma ko tijji tuur ko, du ma wax ne butéel bii de, wax dëgg Yàlla dama ko poison la, dama ko naan, waaye dama koy denc di ko sexal nit ñi par benn benn ñi ciy naan. Noonu la demee, sexal nit ñi par benn benn ñi ciy naan, ñoom nga leen wàll ñiy dem. Ku ci am dara nga bañ koo waxaat pour nit ñi mën laa bañ a dégg, mais da ngay dem yow tamit wàllaat keneen. Tant que jàpp ñu leen nii leen nuus, xool leen ndax am ngeen sida, kenn du ko wax. Te li ci gën a garaaw, Pape Bigué xaw ma, Pape Bigué xaw ma lan mooy journaliste boobu ñu jàpp. Xam nga journaliste boobu ñu jàpp, bàyyi bi ñu ko bàyyi mu di tëjoon ko kaso sax moo ko gën. Ah, man de dëgg laa wax, man Mouhamed, buñ ma teewoon ne ma yow ab góor jigéen nga, Yàlla tere, wala ñu ne ma wax ma sax Yàlla tere, waaye góor jigéen, ñu ne ma Mouhamed yow góor jigéen nga, ma ñëw, c'est-à-dire ñu bàyyi ma ne ma yoroo feebar bi, mais man nan laay dundatee ci nit ñi? C'est-à-dire est-ce que loolu yéen koy xalaat? Kooku nan lay dundatee ci doomu aadama yi? Kon nga xam ne góor jigéen a bon. Soo demee ba nit di la chantage ndax dafa yor sa vidéo nga tëdd ak doomu aadama, loolu boo demee ba ko ibbi sa gémmiñ sax di ko wax sax, yow sa ndey bi la jur sax rusloo nga ko. Barki Sëriñ Babacar Sy. Ba pare nag góor ñoo xam ne ni doo leen ko yaakaare. Kii nag ngeen baal ma ko, ñii kii moom du ma wax ay, kii moom du ma wax ay waxam, parce que man kii damaa xamul sax moom ak kanam gi mu ne sil bu xotteeku. Kii moom sama damaa xamul sax ay waxam. Man sama xol bi sax dafa bon tey. Waa ji booy bii sax laay wax, damaa dugg, dañ ma envoyé vidéo, ma dugg ci moom. Man bi ma duggee ci moom, xooluma sax, wallahi al azim, ci c'est-à-dire teg ci dafa am vidéo yu ma seetaan, bëgguma ci sax dugg parce que balaa may wax damay xam li may wax. Ma gis ay nit sénégalais commentaire, ay commentaire, man danga maa neex, oh yow, visage très beau, yi ay fen fen yoo xam, C'est-à-dire nit ñoo xam ne dañoo oh yaa rafet waay, ay macha Allah, bu la cat dugg, yooyu ngay gis ci commentaire yi. Ma ne ñi ñooy xaj dëgg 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 dëgg, ñi ñooy xaj. Ñi képp ku leen ni gis nga, wallahi al azim, ku ci am doole ñoom ñoo la amal doole. Dangaa ay waay daw may boo xoolal sa bëti boo yi, ay waay sa man sa tuñ yi, macha Allah, ay waay lii fen na non doome xaj yoo xam ne ni man tey dama doon ko lii, wallahi al azim, tuuti ma jël ñi nga xam ne ni ñoom laa gis, ñoom ñëpp kenn ku am na ñett wala ñeent ñu ma ci capturer seen profil. Te bind naa leen message la na ko yow kii daa boobu mu ne ma ne ko Yàlla nga am doom ju mel nii, doomu xaj. Ngeen baal ma ko, ngeen baal ma tey rek, waaye man tey sama xol bi dafa bon. Tey may wax ab nit woo ma di ma mën a man di ma wax, waaye na waaye teg naa di nga dégg li may wax ak yow léegi nii suma kanamee. Man maa ko wax, gis nga bis ni tey fa laay jàpp. Yéen xam nga yéen ko yéen man aw ma jot, waaye yéen jot bu ma am as tuut dinaa leen ko may. Yéen moom xam ngeen ni semaine bi yëpp ci yéen laa nekk, benn bu nekk dinaa ci luqati kenn taf ko fi, wax ci moom loo xam ne ni ba baa muy dee du ko fàtte. Yow nag xaw ma noo tudd, man maa la taf, xaw ma noo tudd, góor jigéen nga wala doo góor jigéen, dangaa efféminé wu wala efféminé wu, waaye nga góore. Comme que mënuma laa jot, xaw ma la, dama lay waxal rek, fii laa la ko waxee pour ñëpp dégg la. Sëñ bi wala booy génnal ci li nga nekk, loolu képp laa lay wax. Ay nii dangaa rafet ak sa kanam ak sa génnal ci li nga nekk. Sa yaay bi mu lay jur bay bañ imaam bi ñëwee, waxuñu faatu de, waxuñu asu lañ la tuddee de, déedéet, waxuñu la soxna lañ la tuddee de, déedéet. Bañ ne sa yaay lan nga am, waxul jigéen laa am, déedéet, waxu ko de. Laajal sa yaay, barki sëñ Babacar Sy, boo demee sa yaay nga ne ko yaay ba nga juddoo bañ la laajee ban doom nga am, laaj ko ndax jigéen la wax. Yow kon fi mu toll nii da nga yow yaa ngi fenloo sa yaay, ndax moom fi mu toll nii ba ma judd, man sama doom ji ba mu juddoo ñaata nga am, mu ne góor la am, nga màgg ne ko yaay déet, waxoo dëgg, man jigéen la wala yëfu jigéen laay def, du dëgg. Fii laa la koy waxee nag, yéen par benn benn nag. Ooy nag waru leen ma woon sax wax ci waxu ay waxu góor jigéen, man yéen romb rek dem. Waaw, kon nag dama bëgg yow booy génnal ci li nga nekk. Te man gis naa sa benn vidéo nga xaw ma kan moo jóge Màkka, nga teg affaire taalibe Cheikh, wayu taalibe Cheikh yi, su ma juumul sa benn vidéo ma gis sa maam xaw ma sa yaay ñëw longu la, ñenn ñi ñëw, géwél yi ñëw di la tax naan la yaa fi ne, barke Serigne Babacar Sy nekkoon bo gis nga, billaahi wallahi dana lay jay, ku dugg ñoo la dugal. Sénégal amal dara rek, Sénégal yoral dara rek, barke Serigne Baba, wala ngay voyage yi ñëw rek ñu gis leen nag sa poche nga yëkkati ab 5000 10 000 maye, ñu ne yow la loo nekk booy jaay lu bon, yow moom doo jaaykat lu bon. Boo dem ab taxawaalukat di jaay sa bopp, ñu ne la déedéet, da ngeen di fen, parce que dañoo yaakaar ci yow. Ku la yaakaar wala ragal la du la wax dëgg. Ku la yaakaar wala ragal la du la wax dëgg. Kon lañ la tegal noonu wayu taalibe Cheikh yi ñu la tegal, sa maam longu la wala sa yaay, ñu toog la ngay def nii di mbéjeeru naan nii di demee gauche demee droite. Man bi ma la gisee sax man damaa tiit, man Yàlla mi ma tiim xam na ko. Man dama ne kii xale la ba pare na mbokk yi bàyyi ko muy nekk ci lam nekk. Waxuma man waxu xaw ma ndax góor jigéen nga wala doo góor jigéen, xaw ma ci dara, waaye am naa droit nag taf la fii. Xam nga lu tax moom mënuloo ma ci dara, parce que taf la moom photo bii ma gis nii ci réseaux sociaux yi laa ko jëlee, donc c'est public, yaa ko fi dugal muy benn. Deux, am naa droit nag wax ci yow, mooy jox la conseil, waaye waxuma ne góor jigéen nga wala doo góor jigéen pour mu leer, mais dama ne yow sa jëfin jëfinu jigéen la ba ko. Ñaar, sa yaay bi mu la juree bañ ko laajee ca hôpital ba lan ban doom nga am, dafa ne jigéen waxul góor, dafa ne góor waxul jigéen, nga baal ma, dafa ne góor laa am waxul jigéen. Nga màgg na ko yaay waxoo dëgg de, man mii waaw di baaje gauche di baaje droite. Loolu xalaat ko bu baax a baax. Donc te nag li gën a bon ci doomu aadama yi xam nga mooy kan? Mooy jigéen ñi nga xam ne nii wala jigéen ñi nga xam ne dañuy dem ci commentaire am, dem leen ci benn xoolal, wallahi azim, naan ko dangaa rafet sa tuñ bi si oh yow sa bakkan sa kanam gi tuyee boo laa, mais fen yoo xam ne nii ma ne xoolal ñii rek.
Moo tax dem naa ci ñoom seen commentaire yi ak maa am jot tey. Kenn koo xam ne bind naa ko, nee naa ko Yàlla nga am doom ju mel nii. Kon bu fekkee noonu la rek, mu naan ma sant bi dama lay suivre. Ma ne ko yow kay xaaral ma xool sa compte, comme danga may suivre, xaaral bis ni que tey ma débloqué la, ma bloqué la, nga naan ma danga may suivre. Ñoom ñoo koy def. Wallahi azim, xam nga ni lii yéen nit koo xam ne ni bu leen ko gisee muy biije gauche, biije droite, boo waxee mu gën ma. Te nag li ma ci gën a jaaxal mooy dañ ci gis ñoo xam ne nii ay góor jigéen yu ni ñu koy waxee, parce que xaw ma nag dafa am ay façon wala leen ay góor jigéen yu am maanaam. Am maanaam bi mooy lan? Mooy góor jigéen yoo xam ne nii da nga leen gis ne ñoom daal bokkuñu ñuy xasaate, mais da ngay gis góor jigéen ñu salte, ay vagabond, ay góor jigéen ñu salte ñoo xam ne ak ñoo mën a sosal doomu aadama yi. Fenn rek la ñuy def, rëy làmmiñ nag. Waaye fii ngeen may fekk de, man góor jigéen ñi ngay gën a rëy làmmiñ ma lay gën a taf. Loolu moom sama léegi nag foofu laa koy jëm. Dañoo rëy làmmiñ, mën a fen, ba pare nag teg ci mën a yàq der, ak ñoo mën a sosalaate. Ñooñ ñooy góor jigéen vagabond yi. Waaw. Léegi nag dafa am koo xamee ni dama ngeen baal ma ko rek, kii moom dafa ñàkk fajr. Kii moom kenn xamul, kii moom xaw ma kan moo xam kii nu tudd. Ngeen baal ma, kii nu tudd ba dëgg la wax wallaahi azim musuma koo def, waaye ñi dañoo tàng sama xol bi tey. Kii nu tudd, kii mooy kan? Dañ waaye non, parce que nga fekk ay góor jigéen ñu salte yoo xam ne ko leen bu leen gisee rek nga xam ne ñu salte lañ, mën a ñaaw làmmiñ, yàq, mën a yàq der. Ah, Rose la tudd, waaw, Lèvre Rose. Ah, Cheikh, Cheikh kii de Yàlla bu mu tudd Cheikh. Yéen a soxot Cheikh. Allahu akbar. Booy yow, booy bi li ma ko bëgg a wax, partagé leen ko mu ñëw. Li ma ko bëgg a wax ñëwagul. Waaye kii moom xaaral may wax muy def ak non, jarul ngeen reetaan. Kii li ma non, partagé leen ko, parce que li ma ko bëgg a wax yëpp foog mu ñëw, foog mu ñëw. Boo ko waxee li ma koy wax, billahi dana ko bàyyi muy tudd Cheikh. Kii li ma ko bëgg a wax yëpp, li ma ko su ma ko waxee, billahi fa lay bàyyee li. Xoolal, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye Sénégal fu ñu jëm tey? Wax leen ma Sénégal fu ñu jëm rek. Xam ngeen ni lii man ñun sax, est-ce que ñun suñu ko ñun 2026 bii suñu borom bi est-ce que ñëwul rek mere ñu? Ah, est-ce que suñu borom bi ñëwul rek mere ñu? Xoolal, te ñoom comme ay sànq leen ci jëm 2026, comme ay sànq leen foo leen gis nag ba pare rek, foo leen gis fii ci réseaux sociaux yi ñu mel ni ay sànq leen, ñoom ñëpp comme ay sànq leen. Ku ci gis nag muy mu xoolal ma kii rek, te nag am fit bay bëgg dee jaay lèvre rose dama koy jaay ba pare nag boo mucc ñu commencé sa ak seen i manière naan nii. Oh non, subhanallah, man oh sama xol bi day bon ci genre nit ñi nga xam ne nii, wallahi azim. Xam xoolal ma kii rek. Ah, yow sa ndey jur la ba mu lay jur, buñ ko laajee na kii nu mu tudd, mu ne Cheikh laa koy ji góor la wax de, waxul jigéen. Ñu ne imam bi papaam nan la koy tuddee, mu ne Cheikh, ñu tudd la Cheikh, nga wërbatiku màgg, xamuñu sax ndax changé nga sa tur wala déet, nga màgg naan yow non non, vraiment booy yow war ngaa booy bi Cheikh la tudd. Sama xol bi tàng na ci Cheikh bi mu tudd. Defal leen ma ko, xoolal, partagé leen ma ko mu ñëw ma laaj ko ay question, parce que yooyu moom dina ma neex. Waaye kii nag moom damay wax ak moom tuuti rek. Baba Thiam, Baba Thiam, baal ma nag, man du ma yàgg def, mais góor jigéen ñi moom nañ xam ne ni bis ni ki tey moom, wallahi azim, am naa seen jot tuuti di leen, wallahi seen jot la. Xam nga yéen dama leen di romb di leen bàyyi, parce que man yéen, man ak yéen moom dañoo, man moom saa waay, man yéen soxlu ma xamal ci yéen, waaye yéen moom barke Serigne Babacar Sy, jàpp leen ne bis ni tey am ngeen problème bu rëy rëy, ndax benn bu nekk dinaa ci xëy te naa la xaaral booy kii Baba Thiam. Yow man ak yow dama laa jox respect, wax ak yow téléphone, am nu ma wax ak yow ci cër, wax ak yow cër, jox la cër, wax ak yow ci jàmm, ci jàmm. Bi ma waxee ak yow, defe naa yaakaar naa ne li ma wax yépp leer na, teg naa ko fii, yor naa ko fii, te dégguma ko nag. Ma wax ak yow téléphone, ñi am lu ñu wax, mais bëgguma nit kuy menacer. Man bëgguma loolu. Bu dul woon loolu sax aw ma sa jot tey, aw ma jot sax di la wax fii dara. Nit nag am na laaj naa la nag, bi ma la laajee téléphone nee naa la ndax góor jigéen nga, man maa la ko laaj nii fii ci live laay waxee, ndax dama laa invité naa la, Ne la ñëwul ñu toog. Nit ñi ñoo ma envoyé wax ma ne ma Mohamed invité ko mu ñëw toog, invité ko. Ma ne ma woo la ne la ñëwal, man sax xaw ma la woon, wallahi azim. Ma woo la, invité la, ne la kaay wax nga li ngay wax. Bon, sa papa moo la wax wala sa yaay moo la wax, instant yi da ngay bàyyi ba affaire yi kii xaw ma lan. Dégg naa ne da ngay waaj génn dëkk bi te yow kenn tudd la, ngay waaj génn dëkk bi ci li ñu wax. Mais man dama lay diggal rek booy. Après laa dugg sa compte, man la ba ñu waxee téléphone nag, dinaa wax fii nag li ñu wax maag yow, dinañ ko wax, du ma ko teg nag, mais dinaa ko wax. Ma gis benn vidéo bii.
Nandi Zal Mbaye nee na jeeg bu fi baax ma baalal la wantara mbera wuyaa. Nandi yaa ngi raxas, tubarkalla masàllaa, yaa ngi togg te yaa aye di wut ngërëmul góor mbaa sa góor dina la yee añ. Damay bañ mu bañ laa yee añ te nga tëdd comme victime bi fi amoon jamono jee passé. Sama jeeg bi yaa ngi sëy, ñoom ñoo soyul. Digalu ma la lii, dama la bu la goro waxee nga tontu ko ba luqi ko. Ana sa goro Daba Joob Maga Siré, Maga Siré. Zal Mbaye nee na jéeg bi baax mu baax la la ma tarmere. Sama jéeg bi yaa ngi togg di wut ngërëm. Am nga ñaari doom fi mu ne da ngay ñetteel, boo ñettaale te dégg naa da ngay xew woo Ahmed Fall Ndiaye, da ngaa bëgg ko la gërëm. Loo ma liggéeyal du ma la ko waxaat. Waa séeri jamono bi si kër gi woo ku daal sama gawlo bu ñaawul bi Dabu Show, Dabu Joom, ah séeri maaxeen bi waa Zal Mbaye nee na jeeg.
Waaw, gis nga booy, dinaa la waxal dara ak sa làmmiñ bu neex, dinaa la waxal dara. Man bëgguma kuy menacer doomu aadama. Li may wax nii rek tey rek laa koy wax, yemale ko ci ba ma déggaat leneen wala waxaat leneen. Am na loo xam ne duma ci àgg. Booy, danga wax ak nga man téléphone, wax naa li ma lay wax. Man ñëpp xam na ne waxu góor, man góor jigéen moom dama koo bañ. Waaw, man moom sérieusement am naa ci droit. Man lu waay neex nag man na ngaa def, sama yónnee ko ci. Man waxu góor jigéen moom, wax dëgg Yàlla, man moom nañu xool fële ma xool fay. Man mooy benn. Ñaar, woo naa la ne la sëñ bi, ne la saawaay kaay, dama laa bëggoon invité. Wax naa la, wax nga ma, nga ne ma dañ laa wax nga toog. Mais man maa la posé question, laaj la ne la ah yow ndax góor jigéen nga ci téléphone, parce que man noonu laa mel. Nga ne ma déedéet, doo góor jigéen. Yow yaa ne ma doo góor jigéen, yow yaa ma ko wax ne ma man doy du ma góor jigéen. Xam nga nit moom am na Yàlla nu mu lay bindee, wax say wax comme wax yi ngay wax nii rek nga ma waxee. Am na Yàlla nu mu lay bindee booy, am na Yàlla nu mu lay bindee, wax say wax ma dégg la. Man góor laa, judd ci ay jigéen, sama papa sama ñi jël ma jox ma sama maam. Wax nga ba mu àgg, ma déglu la. Ma ne la est-ce que yow jotul sax nga changer façon bi, façon ni nga mel nii, say waxin, est-ce que jotul sax nga changer ko, sëñ bi? Nga ne ma non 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 non, nit ki dina man dina mel nenn te du ko bëgg. Ma ne la yow kon ni nga mel noonu bëggoo ko. Nga ne man sax pare nga ma coupé. Ma ne la coupé, alhamdulilah, nga ma coupé. Man nag dama lay digal en tant que man sama doom nga sax laa wax. Su ma moytu man wax dëgg Yàlla mat naa la papa, yaakaar naa, wala ma mat la, waaw, mat naa la papa su ma juumul. Donc li ma lay waxal rek lu tuuti la: génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga nekk. Man loolu rek laa lay digal. Duma wax góor jigéen nga wala jigéen nga wala góor nga, damay wax rek nga génn ci li nga nekk. Man loolu rek laa lay digal. Aw ma ak yow benn xaar ma Yàlla wala lenn, waaye bul menacé, menacé baaxul. Boo defee lii damay porter plainte, damay déedéet, bëgguma loolu, bëgguma kuy menacé. Man bëgguma, man loolu rek, man sama bi loolu rek lay bañ, ay kuy menacé rek lay bañ. Ah, fii rek laa yem ak yow, du ma yem ak yow lu bari nag, du ma wax yow ci yow, waaye fii rek li ma wax nag am na yoo xam du ma teg dara. Mais dama lay wax ne nga bàyyi menacé, kenn du menacé doomu aadama. Yow yaa war a changé. Sa photo bii ci internet bi la nekk, ñu jël ko taf ko fii, amoo bi mënoo menacé kenn, mënoo def kenn dara. Waaye dañu ne ñi nga xam ne ñoom ne nekk ak yow di wax ak yow, xam nga lan mooy dëgg? Mooy ñu ci bëri bëgguñ la.
Gis nga, jour bu ñu la jàppee ne la ràpp ci kaso bee, wala nga def leen ba ne la tëj la ci kaso bee, giñ naa ko ci suñu borom, ña la fay fekk du bari. Ña nekk ca commentaire yi nekk fi naan non, bàyyi leen ko, kii noonu la ko Yàlla bindee, kii nii naan ne leen barke Alquran, boo amee problème ñoom ñëpp ñoo lay njëkk saaga. Man duma fi daf nit mukk toog di la wax lu la neex, déedéet. Dama lay wax loo xam ne nii la ma waxoon Binta mécanicien laa koy wax bañ jàpp ko. Ba ma ne ko soo moytuwul, boo continuer ci lii nga nekkee nii, di nga dugg ci loo xamut ba jàpp la. Te xoolal, Yàlla def na ko, mais ñaanal ma ko woon Yàlla, bàyyi nañ ko. Waaye yow tamit dama lay wax ne la génnal ci li nga nekk. Gis nga, nga judd ci famille nga say am na say mag yépp nekk jigéen, am na ñoo xam ne jigéen lañu, nga toog nga judd doon góor, du tee nga toog fa naan de damay doon jigéen. Déedéet, man su ma sañoon du noonu. Man su ma sañoon doo doxalee noonu. Man sama xalaat la nag. Sa waxin nag, bu la neexee nga waxee nu la neexee. Am na loo xam ne nii góor moomu ko. Man loolu rek laa lay wax. Sa àdduna la, loolu la neex man ngaa def yow a. Waaye xamal ne nit ñi, jour boo amee jafe-jafe, wallahi azim, fii la ñu cuq bàyyi la dem sa yoon. Ba pare nag, kenn ku nekk ci ñoom koo wax mu wax ci yow loo xam ne nii doo mën a tontu, ndax yaa ngi foo xam ne nii mënatoo génn. Nit ñi nag faluñ fenn, nit ñi faluñ fenn. Góor nga wala góor jigéen nga wala da ngaa efféminé wu, loolu sama yoon nekku ci. Loolu nag bëgg naa ko wax. Gis ngeen nit ñi nga xam ne ni dañoo nekk, nit ñi nga xam ne dañoo nekk naan ne dañoo efféminé wu, nañu génn ci lu nekk. Lu tax ma génnee photom taf lii? Parce que li may bëgg wax la. Ñi fi nekk naan dañoo efféminé wu, ay góor ji, c'est-à-dire man nii laa juddoo, nii la moo tax ma mel, nañ génn ci li nekk. Duñ ay fen la rek, yooyu ay fen képp la, ay fen képp la. Góor jigéen wëlbati ko am sida, wàllu ko doomu aadama yi képp. Góor jigéen nga dem ba bëggoon nit ñi xam ko, nga am feebar bi, bëggoon nit ñi xam ko, nga wàllu ko nit ñi. Góor jigéen laa, am feebar, wàllu nit ñi, jeex na. Yéen noonu ngeen bëgg dundee seen àdduna, c'est-à-dire nañ jàpp ñëpp tëj ci biir kaso bi. Wallahi azim. Te li ma waxoon ci bee passé bi may def live, nee naa di nga am, dina am ku siw léegi nii, dinañ ko gis fii ak fan yi ñu téye ko. Man biñ ma ko envoyé laa ne leen du ma xool ko, ne leen du ma ci wax, ndax damay bañ suba ñu ne Mohamed jàpp nañ. Dama ne samedi maa ngi ko def sama statut, samedi ba mardi dañ jàpp kenn ku siw. Wallahi azim, ci li, astaghfirullah, ci liñ ma wax ca ka ma waxoon moom waxaat, te journaliste bu ñu xam la. Kon nag kenn ku nekk ci ñun na nga fagaru, parce que ki nga gënul yaakaar ne moo amul feebar bi, kooko am feebar bi. Mën na bañ a doon sax góor jigéen de, mu ba am feebar bi. Léegi am feebar nag di ko noppi, loolu lañ sonn. Ki nga gënul yaakaar laa wax moo la koy def. Nit nag bul dem mukk toog say nga am nit koo xam ne ab góor jigéen la, muy sab xarit. Man na waxuñu ba tam li ci gën a bon mooy koo wax mu ne dafa baax. Pourtant nag nit ku baax la de, Mohamed. Ok, nangu nañ ko, nit ku baax la, waxuñu bon na de. Pourtant nag gis ngeen kii dafa nangoo liggéey. Ok, ñun waxuñu nangul liggéey de, déedéet. Nit ñi dañuy, c'est nit ñi dañuy jël benn version changé ko. Da ngay wax ak nit ne diw, nga ne waaw, mu ñëw ñu ne la diw de, wax dëgg Yàlla, góor jigéen la, dafa am feebar bi, dafa wàllu doomu aadama yi. Saa nga nit ñi ñëw wax ci loolu, mais déedéet, dañuy wax mais bàyyi leen jàmm, nit ku baax la. Kenn ku wax ne dafa bon, kenn waxu ne yow nit ku baax la ci yow. Ah, pourtant nag dafa nangoo liggéey, nit ñi dañ koo soxla, dafa nangu ne mooy na nangoo liggéey, mais ab góor jigéen la, yor feebar bi di ko wàlle. Kooku ngeen ne ku baax la, baaxul, baaxul. Képp ku leen fi gis muy wax ay waxu efféminé wu, góor jigéen buy nëbbu la rek. Man noonu laa koy jàppee, ngeen baal ma ko. Yéen nag mën ngeen a wax loo neex, surtout yéen jigéen ñi. Góor jigéen bu fi am doole, yéen ko amal doole. Yéen jigéen ñi, góor jigéen bu fi am doole, yéen ñi yéen ko amal doole. Ñu ci bari ci yéen am na ñoo xam ne dañ koy xeex, waaye am na ñoo xam ne ni jigéen, góor jigéen bu fi am doole mooy ñi ñuy wooyee seen bopp féministe. Ay ñu ci bari ci ñoom ay lesbiennes la. Ñu ci bari ci ñoom ñi nga xam ne ni ay féministes yi, ñu ci bari ci ñoom ay góor jigéen lañ. Te ñu ci bari ci ñoom, boo seetee ba seet ne Yàlla mi ñu tiim xam na ni boo leen seetee amuñu jëkkër. Te nag da nga fi gis ñoo xam ne amuñu jëkkër de, te ñoom ñooy joxe conseil.
Ay xat ñoo xam ne tekkiwuñu dara, dañuy wooyee seen bopp féministe, te boo leen seete ba seete amuñu jëkkër wala ñu dem ñu sëy ba tas, kenn bëggu leen, ñu wëlbati ko ne ñoom ñu joxe conseil doomu aadama yi. Wallahi azim, naan non, yow sa jëkkër lu mu la def? Non, ah man de, man bu doon maa yow, loolu duma ko nangu, parce que ñun li nga xam ne nii am nañ droit bi ak droit wu lan, droit wu lan? C'est-à-dire ñoo xam ne waruñoo wax, ñoo xam ne waruñoo wax, ñoom ñooy wax. Ay féministes yoo xam ne waruñoo wax, ñoom ñooy wax. Yow amoo jëkkër, kenn bëggu la, dañ laa fase, takk nga am 45 doom, ñi fase la nga dem, nga ne yow yaa toog di joxe conseil nit ñi, doomu aadama yi, te ñuy wax ñoom seen bopp féministe lañ. Après tu ne comprends absolument rien du tout. Ñooñu nag ñu ci bari ci ñoom, ñoom ñooy doole góor jigéen ñi, muy benn. Deuxième bi, nga gis ñoo xam ne nii, wallahi azim, ay jigéen képp lañ, duñ dara, jigéen képp lañ, normal. Ku góor ki ànd ak ñoom te muy doon góor jigéen, ñi ànd ak moom di dem nduggi ji, di dem di ni ñu koy wooyee, di ko toggaloo maafe, di ko toggaloo mbaxal ak di ko ànd ak moom di tukki. Mais jusqu'à quand? Nit ñi da nga nit day xoolal nit boo bokkee fenn ngay jullit wala nga bokk fenn, am na noo xamee ni bu sa yoon bu nekk nag ci nit ki li muy def. Man moom sama yoon nekku ci, ma leen tega écarté ne, waaye man li may bëggul mooy nga am ngay góor jigéen yor feebar bi bay di ko wàlle tàngoor xam ko du dëgg du yoon. Bay bëgg de mën a yàq der. Mu ñëw ba Yàlla may ko rek, ma fekk ma toog, mu ne ma, mu fekk mu mànd rek ne ma eh maaki yow, ma ne ko lan? Waaye jour boobu la ko mujjee def de, jour boobu de la ko mujjee, barke Serigne Babacar Sy. Jour boobu moom puub sax def na ko, barke alxo, jour boobu puub sax def na ko, wallahi azim. Moom sa waay moom sa mandi bi dina dañ de, mandi bi jour boobu mandi ba dañ na, puub na. Waaw, leneen nag du ma ko àggale. Man moom am na yoo xam ne nii moom, waaye moom oto bi ximmali ko nee na ma saa waay yow kay moom saa waay su ma waxee mënu ma dandu ma de, bàyyi ma àdduna ak laaxira. Ma ne ko ndokk nga naan ma yow damaa mas yow lii sa yii wax naa la bu ko jubali mukk ci man. Ah yow yéen Yàlla suñu borom bi sàkk leen, seen yaay jur leen, seen mbokk yépp di leen déglu, ñi xool ñu ne ah kii mooy premier doomam wala mooy caatam. Sa jëkkër ji kontaan, sa mbokk yépp ñëw, imaam ñëw, ñépp ñëw, ngay ni góor ñi génnee leen ngeen ñëw. Saa bi ngeen juddoo ñu ne yaay ji ah yow diw na ñaat diw ama Binta lan nga am ci lan nga am, góor la wala jigéen? Ñi ngeen jooy, ñu ne ah ji góor la de, wax dëgg Yàlla macha Allah, ñëpp kontaan. Semaine bi jot ñi ngénte la, ñu woo imaam, imaam bi ñëw. Bi ñu ko ngéntee, imaam bi ne lan lañ ko tuddee? Ñu ne diw lañ ko tuddee, ñu jox la turu góor. Nga yow nga juddu wàcc, nit ki juddu wàcc wërbatiku ne moom daal wax dëgg Yàlla yaayam day kàcc, yaayam waxul dëgg, góor moom jigéen la woon. C'est-à-dire yéen noonu ngeen di dundee, yéen ñu ci bari ci yéen, te ñi leen di may doole du kenn ñu dul jigéen ñi, ñu ci bari ci ñoom. Léegi nag Baba Thiam aw ma sa jot gum, kon man conseil képp laa la doon jox, ndax dégg naa la téléphone nga wax say wax, ndax gis nga lii du waxuñu, man waxuma ndax góor nga wala jigéen nga, du ma wax jigéen nga wala góor jigéen, man yow sama yu nekk. Waaye gis nga man boo waxee ak man, man bëgguma kuy menacer benn doomu aadama. Yow ko ki nga wax bàyyi ma, bàyyi naa la àdduna ak laaxira, ka nga wax bàyyi na, da nga koo noppal. Loolu moom da nga ko xam, moom da nga koo noppal. Waaw, gis nga lii.
Sa goro baa ngi ñëw, xaar ma rafetal. Waa nii la taaru jigéen de sëy la moom.
Lii.
Lii du dëgg sama xarit bi. Waaye yow xarit yaa ngi ni daal def sa let naam bu lappax rek tarkaal la di dox ak moom. Nam naa la de.
Bilaay maa la raw.
Gis naa la gi.
Maa ngi nii rek, new ma fi woon.
Ah da ngaa fayoon, laajte naa la ñu ne da ngaa fay fan yii passé avant ngaa fay nga xam da nga daan jël sa greffage yi sumpar ko ba mu ŋaang. Waaye jamono ji sa bët lu muy làkk indo wala naar? Bu dee naar ma ne la laan Zeyna xëtta sénégalais wooy la, bu dee indo ma naan la laan kese kese tontante mbaraxee. Waaye yaa ngi baax.
Ay baaba, yaa wax lu ne.
Topp sa goro bi rek tarkaala mu def la machine à laver ngay fóota ko togg ko balee ko yàq baax na rek. Dinaa wax lu ne kay.
Waaw, namm naa la de.
Barki Yàlla maa raw e diina bañul lii de.
Waaw, la moo tax seet si woo ma?
De dama doon xaar 3 mois it de ma tarkal su ma xëyee yow gunge la confession wala ci Pape Cheikh Diallo boo jooyee ba wat soo xëyee génnee clip sénégalais apprécié luy loolu. E sa goro baa ngi ñëw, xaar ma rafetal. Waa nii la taaru jigéen de sëy la moom tarkal te góor bu la bëggee defal la loolu sa far bu bon moo gën sa jëkkër ju baax ji bu ma déglu de mooy.
Xaaral sa golo gaa ngi ñëw, bàyyi ma rafetal. Kon xam nga ne yow na nga nekkee baaxul. Xaaral sa golo gee ngi ñëw, bàyyi ma rafetal. Kon yow xam nga ne yow loo def yaa ko tey. Waaw, yow loo Loo def yaa ko tey. Sa goro gaa ngi ñëw, xaaral ma rafetal. Lan nga war a rafetal bu dee defoo dara? Kuy rafetal daa yàq. Sama xalaat la nag, loolu foofu rek laa yem. Lu leen neex nag.
Maa yeewu tey sama taab bi, xam nga sama fii yëpp daa kii, daa sab, mënta kii. Affaire bi mel ni mburu tooy. Ma ne ah, man yàqu naa fu ma jëm. Man daal maa fa nekk di xalaat yëfu bandi daal, ay film 300 jours. Affaire ni nii, man alhamdulilah. Xool sama taab bi yow, daa jàpp sama série bi. Ay waay, agressif. Maa ngi loo ah, dinaa gën a taal, amul problème. Waaye sa fuddën bi dina yàqu, sa cub bi foiré, doo woo Ahmed Fa Ndiaye, doo woo Lama Ndiaye bili mi tant, doo ko woo, doo luye seize ndax doo gis jëkkër ba ene.
Non, bon nga nag.
Doy doy sar mbaa doole ba bëgg a dee comme tamit wàcc di mel ni cat.
Vidéo naa rek sama téléphone.
Si moo tax gis nga parfois man parfois damay tiit. Xam nga damay tiit ci lan? Ci waaw, seen waa koñ, wax nga dëgg de, wallaay wax nga dëgg. Seen waa koñ ñoo ko may doole, seen waa koñ ñoo ko may doole wala ay ñeneen. Waaye loolu problème am la. Lañ koy wax mooy tey suba, man li may wax rek chaque jour ma wax ko. Gis nga nit ñi nga xam ne ni ñooy ànd ak yéen di leen jàppale ci li ngeen di wax wala li ngeen di jëf, benn benn boo leen amee fi jafe-jafe, jour dina ñëw, wallahi azim, ñoom ñooy njëkk ñi leen di xam ne ñooy wax ci yéen lu bon wala di leen seedeel lu bon. Mooy benn. Ñaar, bu leen amee jafe-jafe, seen mbokk képp ngeen di gis, waaye dul gis kenn koo xam ne ni mi ngi ci réseaux sociaux yi wala seen xarit ngeen, kenn ngeen dul gis. Kon ngeen gis nga nit bu demee ba xam ne lam nekk baaxut, ba ko da koy gën. Waaw, man nag foofu rek laa yem ak yow. Wax naa la ko nag, lii nag moo dolliwaat ci léegi nii la nga tontu la wala la nga wax la. Waaw nag lañ wax man ak yow nag, wax dëgg Yàlla du ma ko teg fii, parce que damaa xam ne yéen, damaa gis ñoo xam ne nii dañuy xeex góor jigéen, te da ngeen a mën a sos, mën a fen. Moo tax lu bari ma xam ko, man noppi ci, du ma dugg ci yëfu jàmbur, du ma wax. Waaye boo menacé, dinaa génn wax la fii ak koo ku ma dégg nag mu envoyé message benn rek di ma menacé, naa dem ba xool sa papa, sa yaay ak koo mën a doon sa téléphone. Moom la ma ca xam moom daa ko teg fii, ñëpp gi teg ko. Loolu moom na ma leer, du ma dugg seen yoon, sama néew yi nekku ci yéen ci affaire góor jigéen ngeen di def ak jigéen jigéen lu nii laa juddoo, sama maama yar ak yooyu yëpp ay fen la. Nit ku bëgg góore di nga góore, waaw, loolu mooy dëgg. Et